Fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñoo xam ne yéen a suivre seen chaîne Minane TV. Di la wax, bu fekkee ne abonné go, ñu ngi leen ñaan nga abonné, activé cloche notification, su ko defee vidéo bu ñu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Bu fekkee ne abonné nga ba noppi, bul fàtte tamit sa vidéo ndax dañ jàppale ci liggéey bu baax a baax. Partage ko, commentaire, ndax bu ko defee dañ jàppale ci liggéey bu baax a baax. Ndax dikkaat ak yéen ci guddik 25 ga, ñu ne ku ci julli juróom-ñetti rakka, muy huit rakka, rakka bu ci ne faatiha benn yoon, lixlaasi ñeenti yoon, muy qul huwallaahu ahad ñeenti yoon, balaa moo jóge fa mu ko doon jullee, des na ko jéggal bakkaaram yépp te Yàlla du ko mugal mukk. Ñu ne guddik 25 ga, ku ci julli juróom-ñetti rakka, rakka bu ci ne faatiha benn yoon, xul huwallaahu ahad ñeenti yoon, balaa moo jóge fa mu ko doon jullee, des na ko jéggal bàkkaaram yépp te Yàlla du ko mugal mukk. Yàlla ñu ko Yàlla defal. Kon ñëwal fa vidéo bu suba jàmm, insha Allahu rabbi. Ñu leen gërëmaat bu baax a baax, di leen sant baax, jërë ngeen jëf.
Bu fekkee ni abonné go, ñu ngi lay ñaan nga abonné comme nii, activé cloche notification bi. Su ko defee vidéo bu dugal nga bokk ci ñi ko jot. Aimé vidéo bi ndax tamit danañ jàppale ci liggéey bi bu baax a baax.